Am na lu mu wax de wala.
Parce que gis naa ni fële nu mu tuddati Mermoz Sacré-Cœur, jamono ji mun nañu wax ni saturé na. Parce que gis naa ñu bëri ñu ngi taxaw ne ñoom candidat lañ. Man bëgg naa xam ba xam yow déjà candidat nga. Gis nañ aussi sortie bu récent bi nga xamante ne Barth def na ko. Moom waxuma la sax mairie, parce que ni ma déggee mu waxee mooy mairie ay ñoñam, xam naa ne dinañ samp seen dënd, mais moom waxu sax président de la République la wax. Teg na ay projet wax ne buñ ko falee nangam ak nangam dina ko def. Mais bëgg naa nga ñëw ci kaawu Mermoz Sacré-Cœur.
Candidat la.
Dafa saturé.
Waaw.
Loo fa dégg ba dafa saturé?
Waaw, dégg naa fa benn candidat bu fa nekk.
Kan la?
Yow mii ma bëggoon xam yow tamit ndax candidat
Non, moom il est candidat, waxoon na ko ci suñu émission bu mujj ak moom.
Kan la? Kan, ban candidat nga fa dégg?
Ah, dégg naa fa daal ay candidat.
Da ko ragal a wax.
Non, du cadre ragal a wax.
Non, Rasoul Mbaye fas yéene na doon candidat.
Dégg yaa ma ko yëgal. Ak kan yow ko fa dégg yow?
Keroog Barth bi mu defee sortie waxoon na tamit ay ñoñam pare nañ seen
Mais kaw Rasoul Mbaye bi ma tudd, ndax man maa la ko dama la gën a xam li xew foofu te ak Rasoul ngeen bokk Pastef, ngeen bokk Mermoz Sacré-Cœur.
Waaw, bu ma waxee yàlla yaa ma ko yëgal, ki nga wax noonu xam nga du ma ko.
Waa léegi ku mel ni Rasoul moom it fas yéene na doon candidat.
Ah waaw.
Ci xibaar yi maam.
Waaw, sa xibaar la, man yëgu ma ko woon.
Waaw, yëgoo ko woon.
Waaw, en tout cas man, incha Allah rabbi, je serai candidat à la candidature au niveau de Pastef. Et defe naa ne j'ai le background pour pouvoir prétendre être le candidat de Pastef. Parce que defe naa y aura des critères établis. Te am naa yaqin ne dinaa répondre ci critères yi.
Yan critère la?
Non, critères yi c'est pas encore établi, mais y aura des critères yoo xam ne
Base bi ñoom ñoo koy choisir.
Non,
maanaam bureau.
Critères yi professionnellement parlant, sur le plan cursus scolaire wala diplôme wala qualification, ndax yooyu da ciy bokk?
Non, Lépp mën na ci bokk, mais loolu ça sera établi par le bureau politique national.
Bureau politique.
Parce que Chaque au veille des élections, ancienneté ci parti bi, peut-être engagement, loyauté, je sais pas. Y aura daal des critères yi nga xam ne.
Mais est-ce que dinañ jiital compétence tamit ci critères yi?
Ah Mais bien sûr, c'est tout à fait normal. Parce que nit ki boo koy dénk pour mu jiite mbir, il faut nga évaluer ko, xool ndax il a les compétences nécessaires pour mën ko jiite aussi. Xool background am, xool parcours am. Parce que le président Sonko, loolu dañuy wax un homme politique dañ koy mesurer ci discours, waaye dañ koy mesurer ci parcours.
Est-ce que wóolu nga sa bopp sur le plan compétence, parcours, background?
Moom laa wax tout à l'heure. Am naa yaakaar. Moom laa la wax tout à l'heure, am yaakaar boobu moo tax ma ne la incha Allah rabbi je serai candidat à la candidature. Et que ki nga xam ne Pastef moom lay désigner à la fin, on va battre campagne pour lui, pour Pastef. Continuer di fa gagner comme ni nga ko yàggee def durant les élections précédentes.
Ah ok. C'est important.
Li muy wax par rapport ak Barthélémy Dias, pour man, même Sacré-Cœur y aura pas d'adversité.
Ah.
Loolu moom damay di dalal sa xel ak moom Sacré-Cœur. Pastef dafay def ravage parce que amuñu fa adversaire politique. Loolu moom sa xel laa ci dalal, di dalal xelu Sénégalais yëpp.
Mais yow Yow bay naa, j'ai l'impression que ni da nga xeeb Barth.
Parce que il pèse, il pèse.
Te Barth, xoolal élan bu mu nekk di dox, dem na ci àll bi, defaraat mouvement am, tëggaat ay texam, woo ay ñoñam ñu ñëw.
Li ma la wax dafa leer. Politiquement parlant, Barthélémy Dias c'est un pois chiche, il ne pèse absolument rien du tout au niveau de Mermoz Sacré-Cœur. Élection yi ñu jógee baromètre la. Dafa
Mais les données ont changé quand même.
Non, élection yi ñu jógee du Barthélémy Dias sax ma demoon élection en réalité à Dakar. Dafa ànd ak Macky Sall, ànd ak Ablaye Wade, ànd ak Amadou Ba, ànd ak toute l'opposition réunie à Dakar. Ñoom ñëpp ñu teer seen liste, bootu ci ginnaaw liste Barthélémy Dias mu jiite ko. Fi mu dëkk, mu koñ bi ñu bokk moom si Cap Baobab, 10 bureau de vote ñoo fa nekk, benn bureau de vote la gagné, de cette voix la ñu rawee. Bureau bu mu fa dañ ko fa battre. Est-ce que da ngay wax ji? Kon Barthélémy Dias n'est pas un poids politique au niveau de Mermoz Sacré-Cœur. Politiquement là-bas il ne pèse absolument rien. Te bu ñu demee élection 10 la ñu tàggu moom ak ku mu mën a jiital Mermoz Sacré-Cœur. Moom bu nekk candidat dañ koy chifaay, bu jiitalee keneen dañ koy chifaay. Pastef incha Allah rabbi day jëri ji mairie bu neexee Yàlla suñu borom.
Pastef sans liste parallèle.
Pastef bu amee liste parallèle, boo demee doo fa yóbbaale sa waa kër. Bu ñuy wax Pastef, le président Sonko moo tax. Waaw, Pastef mën nañu am 1000 listes parallèles. Bu ñu demee ku ci dem doo yóbbaale sa waa kër. Ñun Sonko la ñuy topp te Pastef mooy Sonko, Sonko mooy Pastef. Fi mu jaar la ñuy jaar. Et li may wax tout à l'heure rek moom laa doon wax sànq. Ñun xeexuñu pour am ay.
Mais est-ce que vous parlez le même langage foofu, ce qui se passe à Keur Massar wala yeneen département yi, est-ce que?
Waaw, ay querelle politique mënul ñàkk ci parti, y en a partout, mais bu ñu demee ba ci daj dëpp gi, ba cappaandaw gi, ba président tracé, keneen ku jël sa yoonu bopp yaa ciy wéet.
Cëppaandaw
Et que li may wax encore une fois, Pastef du parti boo xam ne ses militants dañuy nekk affamés de pouvoir. Ñun ndombal tànk ak.
Ak am kook ñàkk lu ñu yemale. Ñun, li ma wax tout à l'heure, dañu bëgg génne Sénégal ci sous-développement. Te station bu ñu mën a nekk en tant que citoyen lambda, en tant que élu, en tant que ku am nomination, mën nañ indi suñu pierre à l'édifice pour le développement du Sénégal. Man musum am ndombal tànk ci politique te amul kenn benn autorité Pastef boo xam ne dama lay xool ci biir bët di sëgg. Amul benn autorité Pastef boo xam ne am na tey ndombal tànk mu ngi apporter loo xam ne ñun apporté wuñ ko à notre niveau pour Sénégal et pour le parti.
Am na solo.
Kon li ñuy def du am ndombal tànk ak ñax am ndombal tànk. On va travailler pour le Sénégal.
Jërëjëf.
On est des soldats de ce pays.
Jërëjëf. Alors jëwriñ Ndiassé, tàggoo bu dul tàggatoo, xam naa ëllëg ñu dikkaat ak beneen gan, xam naa dama koy denc mu doon seen surprise. Voilà, fooy tëjee?
Sant rek, alhamdulilah. Xanaa fi ma doon bëgg laal sànq rek ci maanaam ñi xalaat peut-être dàq président wala affaire yu demee noonu, maanaam loolu du wor ma. Du wor ma. Parce que déedéet, parce que olof Sëñ Fallou dafa ne yàlla dañ koy ragal, kilifa dañ koy wormaal, seytaane dañ koy moytu. Président moom, nañ ko xool rek bàyyi ko muy def.
Dàq comme
Génne ko ci Pastef ko. Comme Thioune nu mu waxee ni comportement am est en contradiction avec doctrine parti bi.
mais il parle Pas jëriñ comme Diomaye comme président, Diomaye en tant que membre Pastef peut-être.
Waaw, moom laay wax, mais Diomaye xam nga dafa am ñaari galon.
Waaw.
Dafa am
Mais galon bee lay waxee xëy na.
Waaw, foofu lay waxee, mais du wor ma. Du woon parce que mënoo tere. Même bu ñu ko jénnee ci Pastef comme membre. Mënoo tere ñu interpréter ko dàq nañ président bi ci parti bi.
Baat boobu la ñuy dégg.
Waaw, moom la ñuy kii quoi. Donc il faut que ñu moytu kii boobu daal. Donc c'est mieux que ñu bàyyi ko rek mu def li muy def ba jëndal boppam.
Non, man moom d'accord moo ñu bàyyi ko de texte moom dañ koy appliquer rek ak koo mën a doon.
Waaw, baax na.
Waaw, loolu de moom mooy principe nag.
Jàng nga Xudar ak Moussa de.
Dama Xudar ak Moussa.
Xudar ak Moussa ay texte am na fa de.
Jëwriñ, looy tàggatu?
Sant ak gërëm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Thioune juriste.
Bon, à demain.
Bu may fàttali sama turando.
Jërëjëf. Ba suba, ba ëllëg.
Incha Allah.
Alors soxna Lalla.
Waaye yaa Moussa, toujours un réel plaisir rek di ñëwaat ci nouveau numéro bi comme ni ñu ko annoncé. Suba incha Allah gars yi xaar ñu.
Incha Allah.
Di beral cant ak ngërëm Babacar, joyeux anniversaire. Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal.
Allahumma amin.
Donc tu es sans façon, ba pare nga meilleur macha Allah ci digital, xarañte gu am solo. Donc yàlla na yàlla wéral loxo bi, wéral liggéey bi bu baax a baax, teg la loxo, parce que nit la boo xamante ni yaa Moussa, man personnellement lu nekk laa koy wax, mais Babacar du met. Maanaam man des fois sax ma wax dara ba sentir ne kii offensé naa ko sax, mais terewul day reetaan, day kaf, day ree. Donc humilité ak wàccee boppam boobu mu wàccee boppam peut-être moo tax yàlla da koy gën a yëkkati, gën ko may ca. Donc dundal sa dund, am na njëriñ, am nga njëriñ lool ci kër gi. Sauf que Abdoulaye moom dala sonal, dee ko defal benn vidéo, man ñaar, yaa Moussa benn.
Yow yaa ngi wax li tax tagg bi nga koy tagg sa album yi ngay jël ci kër gi.
Donc yaa Moussa, on se donne rendez-vous à demain. Di jaajëfal Bayna, le fait que mu bàyyi yitteem yëpp ñëw répondre suñu invitation, parce que koor gi moom fi mu ne nii ñii ñëw bëriwul.
ba pare da nga ko war a wax ne Ko critères yi mooy chaise bi, ku ci toog ak grand bu doo yóbbaale grand bu.
Ah, loolu mais waxtaan leen ko ngeen négocier.
Cuun xam na ci dara.
Di jaajëfal internautes yi, ah, waa TikTok, big up à vous.
Cuun.
Ah.
Waa Cuun tàggoo na.
Non, Cuun dafa am lu mu def moo tax ma ne ko Cuun.
Ah.
Abdoulaye.
Waaw, ah, amoon mbégte rek di souhaiter joyeux anniversaire à Babacar, sama waay la moom, yàgg nañ. Li may faral di wax rek, Senghor la ak tubaab bi yàgg ñu boole depuis fu yàgg, ah, xamante nañ, liggéey ensemble ci lu bëree bëri, mais ku mën li muy def nag. Waaw, moom booy xuloog moom ci liggéey ngay xuloog moom.
Non, dafa mën.
Mais macha Allah, bëgg na ko, mën na ko, te nag lim ci xam sax gaa yi joxaguñ ko.
Dëgg la.
Lim ci xam.
Man kay maay dëggal loolu.
joxaguñ ko Lu leer laa lay wax. Di ko ñaanal jàmm, gudd fan ak wér. Mu yàgg koo dundee. Dafa mel nag musul xam anniversaire, parce que tey su ngoon ba tey moom lay yendoo, ah, anniversaire, anniversaire. Mais góorgóorlu nag balaa déwén su ñu lay tegal ndogu, loolu it am na solo, ci la bokk. Di ko jaajëfal ak Ismaïla moom fa nekkal.
Mais yow loolu coup irrégulier la.
Man moom rek laa waxal nag, waxuma ak ñeneen de.
Gis beneen coup encore, ok.
Maa ngi ziar ñëpp, ah. di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu waa Bima Culture ci fi ñu ma génne tey, yaa Moussa.
Yàlla baax na. Waaw, tey moom da nga jomaay moom sañ nga de.
Fa laa jaar, Ibrahima Kébé.
Bima daf la may yëre.
Waaw, ah.
Daf la ko may.
Bima.
Waaw.
Ah, en tout cas daal.
Ah déet, bu fekkee daf la ko may kay moom, waaw, mun nga ko defal li nga koy defal, li ñuy defal ñëpp.
Waaye nag bu fekkee moom dafa am leneen li ci rax moom, bu ko fi tuddati.
Wax dëgg Yàlla, sama jarbaat la de. Di ñëw lu rafet, moo ma ko jox si xol bu sedd.
Man kay Kebe xam na fi may waxee.
Waaw, 77 931 79 14.
Amul ay solidarité yooyu.
Baba Ibrahima, yaa ngi may jumla sax, yaa Moussa Ibrahima Kébé. Sama moom maama moo tax ma jox ko cër. Donc Ibrahima di ko wax loxo bi yàlla na gën a barkeel, macha Allah, ci tenue bi. Mais tamit bu fàtte tamit yu neex yi. Après tey di ngeen ko ñam.
Jus Moom ñëw na tey.
Non, xam naa man moom dinaa mos tuuti ci bi rek.
Poroxaan. Poroxaan jus. Waaw, ak Soxna Maya, jus yi ñëw na.
Jus ñëw na tey.
Di ko nuyu, di ko ziar.
Di ko nuyu moom it, di taalibe Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di sama yaay booy.
Ñu koy
Bëgg loolu Cheikhul Khadim. Waaw, jus moom incha Allah xam naa du fi géej, dina fi el di ñëw.
Macha Allah.
77 552 53. Mi ngi ci Konachap. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak wér ak ñoom Bité ak ñoom Maam Jaar yëpp. Di ñaanal suñu papa ji ci kër gi, Yàlla mooy ko wér bu baax a baax aussi.
Macha Allah.
Waaw.
Waa TikTok, merci.
Macha Allah. Macha Allah. Alors bay na tàggoo bu dul tàggatoo, ndax xam naa ñu ngi lay séntu beneen jamono rek nga dikkaat rek ñu wéyale suñuy jotaay ci tolluwaay réew mi. Amoon nañ mbégte vraiment, comme ni ko soxna Lalla waxee, ci déplacement bi ak immunité bi nga ñëw wii suñu honoré suñu plateau Ramadan bi.
Waaw, di leen di remercier tam ci invitation bi, di yaakaar ne waxuñu fi loo xam ne war ñu lu waxuwul. Bu dëngee, ñu xam ne suñu matadi la, ay doomu aadama kese lañ.
Dëgg la.
Bu jubee tamit, ñu sante ko suñu borom. Naan Yàlla may jàmm askanu Sénégal, may ñu koor jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Gën a dëgëral suñu yaakaar Sénégal fii muy le président Ousmane Sonko. Gën ko dooleel. Di ñaan Yàlla képp ki nga xam ne da ngay woote wa patriote, bëgg Sénégal te Yàlla tax, nga gën a féddal sa loyauté envers sa personne. Ñu ànd ak moom, incha Allah rabbi, génne Sénégal ci développement bi mu nekk.
Di la jaajëfal.
Dama ko fàtte, dama ko may rek, yaa Moussa. Jëwriñ Serigne Cheikh Omar Faye.
Kan ci?
Serigne Cheikh Omar Faye.
Waaw.
Day def at bu jot dañuy yóbbu ndogu 20 fanu koor gi.
Fan noonu?
Fii dañ ko daan yóbbu, mais ren sëñ Saliou Fall mooy ñëw sax fekk si leen ci ndog yi. Muy jëwriñ bu baax a baax. 20e jour koor gi lay doon, ñu def ko suñu yitte. Donc jëwriñ Serigne Cheikh Omar Faye, kon ñu ngi ko ciy ziar bu baax a baax, di ziar Serigne Saliou Fall ci ndogu yu am solo yooyu nga xamante ni donc ñu ngi koy amal 20 fan ci weeru koor gi, incha Allah.
Macha Allah rabbi, di la ci jaajëfal, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel, di jaajëfalaat Haj Babacar ni ma koy waxee saa su ne ca régie ba ci bésam gi. Xam naa dañ la ciy defal tawil lana umrana saxix lana badanan wa xab lana rushda wa tawfiq. Yàlla na nga ko yàgg teewee, Yàlla kattanal la, sàmm la, sutural la ak mboolem ñi ci kër gi ak mboolem ñi ñuy seetaan, di baaluwaat ak internautes yi, di jaajëfal Ismaïla ci coordination bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi ci seen taxawaay ku lim jum. Di leen wax ni ëllëg dinañ dëkk ci beneen plateau, beneen numéro ci Salam Sénégal, ngir wéyale liggéey bi nga xamante ni boobu ak léegi ñu ngi jëm suñu kem kattan di fexe lépp lu jëm ci tolluwaay réew mi rek ñu ànd koog ñi nga xamante ni ils font l'actualité. D'ici là, portez-vous bien, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.